Ngi tudda Mama John. I'm a member in MAM Volunteer Migrant as Messengers. I'm a victim of human trafficking. So buñ ma traffické ba pare, bu ma ñëwee back in 2017, so bu ma déggee MAM Migrant as Messengers, so ma decide pour join foofu noonu, parce que dama gis ne dafa nekk opportunity boo xam ne dinaa mun a share suma stories, ma make awareness raising. Te lu ma gën a like about Migrant as Messengers moo nekk ni bu ma starté di dem si community pour joxe suma story bi, dama meet many people yoo xam ne bu ma waxee suma story bi, dama dee gis koo xam ne benn oo ñaar ni dinañ jóg ñu ne ma ne te man tamit maa ngi plan pour dem si journey bii nii, waaye because of your story cancel naa suma journey bi, du ma demaat.